Kii mooy Tante Marème. Tante Marème nag am na plus de 40 ans, waaye ba tey amul jëkkër, amul doom. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Ibrahima di rakkam moo ko daal di jël héberger ko ci këram ak fameem ak ki nga xamante ne nii mooy jabaram ji di Awa. Waaye gannaaw loolu nag, ki nga xamante ne nii mooy Tante Marème di magi Ibrahima, moom dafa mel ni dafa iñaanee ki nga xamante ne nii mooy rakkam ji di Ibrahima ci li mu am ak li mu am, li nga xamante ne nii mooy njaboot, te moom amu ko. Ba tax na mu daal di dem bay liggéey ki nga xamante ne nii mooy ay doomam, di leen def lu bon. Ay doomam di commencé feebar, ñi di commencé di dund ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram. Am na si koo xamante ni sax foofu la jaaree daal di génn àdduna, ndax moom li mu soxoree ki nga xamante ne nii mooy rakkam jii di Ibrahima. Mbokki internet, dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw nettali leen histoire bu doy waar lool, histoire bu yéeme lool boo xamante ne nii kenn xalaatu ko woon sax. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan vidéo ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre bu baax histoire bi, ndax histoire bi am na solo lool te bëriwul li nga koy gis. Waaye nag balaa lool noonu, maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi mooy xewee ci benn quartier bu nekk Kaolack, am benn famille bu dëkkoon, famille boo xamante ne nii ñoo ngi sant Sarr, famille boo xamante ne nii famille bu modeste la. Am ñetti xale yoo xamante ni ñoo nekk ci famille bi. Kii seen waajur nag mooy Ibrahima, Ibrahima Sarr. Moom nag chauffeur taxi la woon. Seen yaay tudd Awa. Awa nag moom dafa doon jaay li nga xamante ne nii mooy beñe. Ba tax na ñoom seen àdduna amuñu woon xaalis noonu, riche ñu woon noonu trop, waaye tamit ñàkk ñu woon dara, ndax ñoo ngi woon seen jàmm, ñoo ngi woon seen salaam ci seen biir kër. Ba tax na foo toll da nga gis ay reetaan, di gis ay xaaxataay, xale yi ne seen jàmm, di fo, di reetaan. Ba tax na chaque dimanche sax da ngay daal di gis ñoom bu ñuy añ ci ceebu jën bi, ñoom ñëppay daal di waxtaan, kër gi am ambiance, am jàmm, ñëpp nekk ci jàmm. Waaye nag famille boobu noonu nag dafa amoon benn affaire boo xamante ne nii moo nekk ci famille bi, ndax ki nga xamante ne nii mooy Tata Marème di magu Ibrahima, moom mi ngi woon ci kër gi. Ba tax na kii di seen papa di Ibrahima di rakkam moo ko daal di héberger ci kër gi, daal di koy jox neex, daal di koy dëkkal, ba pare dëkkoo ko, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. Tata Marème nag amoon na plus de 40 ans, waaye ba tey amul doom, amul borom kër. Ba tax na ci biir kër gi nga xamante ne nii mooy Ibrahima di rakkam, foofu lay dund ci benn chambre bu ndaw ci biir kër gi. Waaye nag taxawaayam ci biir kër gi lépp jaaroon na yoon sa njëlbeen ba, ndax doon na jàppale ci ki nga xamante ne nii mooy Awa di jabaru Ibrahima di rakkam, ci parfois buy togg añ, di ko jàppale ci xale yi, di leen toppatoo, di leen jox li nga xamante ne nii mooy ay conseil, ay xalaat yu baax yoo xamante ne nii kenn sax du ko laaj, kenn du ko sant. Ba tax na lépp ci njëlbeen bi lépp jaaroon na yoon, lépp tegoon na ci yoon. Waaye nag après quelque temps affaire yi commencé doy waar, di commencé yéeme, di commencé di gis dund ay affaires yoo xamante ne nii affaire yu yéeme la, yu doy waar. Ba tax na première signe yi nag ci xale yi la daal di wàcc, mooy ñetti xale yi nga xamante ne nii mooy njabootu Ibrahima ak Awa gi. Ba tax na ñoom d'habitude dañ daan nekk en bonne santé, daawuñu am benn problème. Waaye nag ci kaw loolu noonu rek ci lañ commencé di feebar. Kii bu feebaree jox sa moroom. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Moussa mi ci gën a ndaw, d'habitude moom dafa daan nekkoon ko xamante ne nii ku njaxlaf la woon, ku bëri woon ca mbir ca mbir la. Waaye nag dafa commencé rek commencé di sonn, nangootul lekk, bët yi commencé di jeex, di commencé buxeeku. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy rakkam bii di Aysatu bi nga xamante ne nii moom dafa bëggoon woy, dafa bëggoon bu màggee nekk woykat, moom dafay commencé di tëdd ba guddi. Bu tëddee ba guddi, bu yeewoo dafay daal di gént ci guddi gi di yuuxu, di waat ne dafay gis benn mère boo xamante ne nii dafay daal di nekk ci côté mel ni koy bëgg daal di rey, mel ni koy bëgg daal di def lu bon. Ba tax na dafay daal di yeewu ci gént gi di yuuxu rek. Même ki nga xamante ne nii mooy seen caat bi di bébé Ousmane sax, moom fi mu toll nii dafa commencé di sonn, ndax dafay am li nga xamante ne nii mooy fièvre boo xamante ne nii kenn mën ko expliquer, bu doy waar loo xamante ne nii mësu fay am. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy seen yaay di Awa mi ngi commencé di soupçonner benn affaire boo xamante ne nii mësu ko woon a gis ci ay xaleem. Ci loolu nag benn suba dafa daal di dem ci néegu ki nga xamante ne nii mooy ay doomam yi xale yi, daal di xool ci seen néeg, dem ba daal di xool li nga xamante ne nii mooy matelas bi ci suuf. Bu mu ko yëkkatee nag, dafa daal di gis benn téere boo xamante ne nii ñu ngi ko daal di enveloppé ci benn affaire bu ñuul kukku, ci benn tissu bu ñuul kukku. Ba tax na ba mu ko ubbee ak ay loxoom, daal dina fay gis ay yaxi nit, ay karawu nit ak ay yaxu picc ak ay sunguf yoo xamante ni dafa doon dégager xet gu bon, xet gu salte.
Xet gu xeeñ a xeeñ. Ba tax na dafa daal di tiit, daal di dem ci ki nga xamante ne nii mooy borom këram di Ibrahima, daal di koy wax ne que Ibrahima, lii lan la nii? Kan moo def lii ci suñu suufu lalu doom yi? Ba tax na li mu gis nii, daal di koy wax ne que li ma gis nii ab liggéey la. Kan moo sañ a liggéey suñu ay doom ci biir kër gi nii? Ibrahima daal di tiit, commencé lox naan kan lii man xawma lan la, xawma lan la. Ba tax na ci boobu noonu ki nga xamante ne nii mooy Tata Marème di rakku Ibrahima, moom mi ngi woon ci seen côté. Ba tax na ñoom nanguñu woon a wax, waaye nag ci seen biir xol doon nañ am loo xamante ne nii doon nañ ko tiit te doon nañ ko ragal tamit, te doon nañ xalaat ne est-ce que du kii nga xamante ne nii mooy Tata Marème. Ba tax na benn guddi nag, alors que ñëpp a ngi doon nelaw ci biir kër gi, kii di Awa di jabaru Ibrahima daal di jug pour jox ndox nii mooy ay doomam. Waaye ba muy daal di traversé li nga xamante ne nii mooy ëttu kër gi rek, daal di nay gis benn affaire mu daal di toog ci suuf benn bool boo xamante ne nii mu daal di ñuul kukku. Waaye nag kooku noonu ki nga xamante ne nii mooy Mariam la woon. Ba tax na dafa doon wax ay wax ci suuf nankaan Awa. Awa daal di tiit, takk ndeeram daal di mel ni lu taxaw. Ba tax na mi ngi doon wax ay wax yu garaaw yoo xamante ne ni comprendre ko woon sax, daal di koy wax ne que seen biir daal di jeex takk, waaye nag seen ay reetaan na daal di jeex takk tamit, te tamit seen doole na daal di ñëw ci man, ndax maa leen gën yittewoo, ñoom ay xale leen. Ba tax na bés boobu nag ci la Awa daal di comprendre que ni Mariam moom moo daal di am xolub kiñaan boo xamante ne nii mësu ko woon bëgg a wone ki nga xamante ne nii mooy rakkam ji di Ibrahima, ndax moom mësul am jëkkër, mësul am doom, te loolu noonu moo tax xol bi di bon, mu iñaanee kii di rakkam ji di Ibrahima. Ba tax na mu def li mu def ci ay doomam. Léegi nag daal dinay xam loolu noonu. Ba tax na bés yaa ngi dem, xale yi fi mu toll nii ñooy commencé di am ay jafe-jafe seen wàllu wér-gu-yaram. Ba tax na sëriñ buñ dem rek dafay daal di wax ne dafa am koo xamante ne nii moo leen daal di jige ci wàllu deret, moom moo daal di def lu bon li xale yi. Ba tax na Ibrahima nag mënagul gëm loolu noonu ba tey, ndax mënul jàpp ni ki nga xamante ne nii mooy magam ji mu bokkal ndey ak baay moo daal di def lu ñaaw li nga xamante ne nii mooy ay doomam. Ba tax na sa guddi kii di Moussa di taawu Ibrahima, moom dafay daal di yuuxu rek, di yuuxu yuuxu yu foor ba kàcce ñëpp koy dégg. Mu daal di yuuxu jàpp li nga xamante ne nii mooy baat bi, baat bi daal di xonq cur, mu mel ni dafa am koo xamante ne nii dafay jàpp li nga xamante ne nii mooy baatam pour bëgg kaa xoj, ay loxo yoo xamante ne nii daf koy daal di bëgg a xoj te moom du ko gis. Ba tax na baat bi dafay daal di xonq cur. Waaye ca ëllëg sa nag kii di Moussa moom dafa jaare sax mënatul wax, dafay daal di xool ki nga xamante ne nii mooy yaayam rek, daal di koy xool di ko xulli rek. Ba tax na dafay daal di bëgg wax sax, waaye bu waxee du génn, ndax dafay mel ni dañoo téye li nga xamante ne nii mooy baatam bi, mënatul wax nag. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy yaayam di Awa si la daal di décider nag dafay dem jàkkaarloo ak ki nga xamante ne nii mooy Mariam di seen bàjjen, di rakku ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima, jàkkaarloog moom devant famille bi yépp. Ba pare daal di koy wax ne que Mariam, lan nga def sama ay doom nii, lan nga leen def? Mariam daal di koy tontu ne ko man defuma leen dara, say doom bu fekkee dañuy feebar ñoom demal nga xool médecin. Ba pare daal di reetaan moom Mariam reetaan, waaye nag reetaan boobu noonu nag moo daal di jaaxal ñëpp. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Ibrahima ci la daal di comprendre que daal di jël parole moom tamit, daal di koy wax ne que sama mag, bu fekkee dafa am loo xamante ni dafa xew danga ma koy wax, waaye nag bu si boole sama ay doom yi, ndax ñii ay moomin lañ, xamuñu dara, kon bàyyi leen. Ba tax na kàddu yooyu noonu nag Moo tax ba ki nga xamante ne nii mooy Marème, ay bëtam di commencé changer, commencé ñuul kukku, kàddu gi commencé yéeme trop, bokkul ak kàddu gi nga xamante ni moom lañ daal tàmm dégg ci moom. Ba tax na daal dinay wax ne xale yi ñoom judduñu rek pour nekk xale yoo xamante ni dañoo war a kontaan, dañoo war a bëgg, te tànk maa ngi dund, man damay jël seen kàttan ak seen doole ak seen mën-mën, te doo mës a gis ñoom seen njariñ tànk man maa ngi fi, ndax dama leen di fay ba ñu daldi ñuul kukku. Ba tax na ci loolu nag ñëpp daldi noppi, kenn nangatul wax. Waaye nag ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima, fi mu toll nii jaaxle na, ndax lii ko magam ji wax jaaxal na ko lool trop. Ba tax na daal nay dem oo benn sëriñ bu nekk ci dëkk bi. Sëriñ bi daal di koy defal ay débat pour ay doomam yi mën a mucc. Ba tax na sëriñ bi daal di fay toog 3 fan yoo xamante ne nii sa guddi dafay daal di toog ci diggu kër gi di ñaan, di tari ay saaram, di tari lépp loo xamante ne nii jàpp na ni war na kaa mën a def pour xale yi delluwaat seen jàmm, kër gi nekkaat seen jàmm. Ba tax na à chaque fois bu demee bay commencé rek, kii di Marème dafay daal di commencé di yuuxu, di yuuxu, yuuxu yoo xamante ne ni yuuxu yu fort, bët yi commencé xonk cur, mel ni luy génnee li nga xamante ne nii mooy ay tàkk-tàkk. Ba tax na troisième jour ba nag dafa daal di jug jàkkaarloo ak li nga xamante ne nii mooy naaj bi. Marème daal di yuuxu yuuxu bu fort boo xamante ne ni mel ni mooy dernier yuuxuram, daal di daanu ci suuf si. Ba tax na yaram bi daal di nay nekk yaram boo xamante ne ni mënatul dem, mënatul def dara, bët yi daal di ubbeeku, mu mel ni koo xamante ne nii ab soxor moo ko daal di jàpp noonu, xol bi daal di mel ni luy daggate, ba tax na mënatul jug benn yoon. Ci loolu nag ci la daal di fay li nga xamante ne nii mooy li mu defoon lu bon lépp. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Moussa di taawu Ibrahima ak Awa, léegi nag dafa jaaree mënatul sax wax, dafa jaaree muuma, commencé di màgg, mënatul wax, waaye dafay daal di tëdd di gént sa guddi ay gént yu doy waar. Ba tax na famille bi fi mu toll nii daal di nañuy ragal, daal di nañuy jaaxle, waaye tamit daal di nañuy rus, ndax quartier bi ñëppay daal di wax naan tante ju bon moo daal di dem, waaye nag daf fi daal di bàyyi takkandeer boo xamante ne nii moo daal di nekk ci xale yi, di leen daal di sonal ci seen àdduna. Ba tax na looloo tax xale yi mënatuñoo am jàmm ba tey. Waaye nag après ki nga xamante ne nii mooy Marème daal di daanoo ba daal di mujjee génn àdduna nag, kër gi daal di nay mujjee nekk kër gu yéeme lool, ñoom kër famille Sarr bi. Ba tax na ñëppay daal di wax naan malédiction bi moo daal di commencé di gën a yokku. Ba tax na dañuy daal di wax naan kii di tàntam ji dañ ko daal di suul suul boo xamante ne nii suul bu discret la. Ba tax na defuñu cérémonie, ndax ñëpp ko ragaloon a daal di jàpp li nga xamante ne nii mooy néewam bi. Waaye nag xale yi ñoom ba léegi nii ñoom tanew ñu nañ war a tanee carrément. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Moussa moom dafay daal di noppi, mënatul wax. Aysatu moom dafay daal di tëdd di gént ay gént yu doy waar. Ba tax na dafay jooy sa guddi, di daal di waat ne dafay gis Tata Marème mu daal di toog ci coin néegam, mel ni lu koy jaadi, ku koy jéem a rey wala ku koy jéem a sonal. Kii nga xamante ne nii nag mooy seen caat bi di bébé Ousmane, moom dafay bañ a lekk. Ba tax na dafay daal di xool chaque jour benn côté ci kër gi, comme si que dafa am koo xamante ne nii dafa daal di nekk moom kese moo koy gis, kenn mënu kaa gis. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy seen yaay di Awa, fi mu toll nii jaaxle na lool te ragal na lool. Ci.
Ci la dem nag seeti benn sëriñ bu bees. Tax na daal na koy wax lu yàgg histoire bi nu mu demee. Ba tax na daal na koy wax ne que dama leen bëgg a jàppale rek, waaye nag ki nga xamante ne nii mooy ruuwam bi ba tey moo fa daal di des, daal di des ci kër gi. Soo leen moytulee dina daal di jël lépp loo xamante ne nii am ngeen ko luy dund ci biir kër gi. Te boo leen génnul ci kër gi nag, fi mu toll nii sa ay doom ñëpp dañeen daal di réer, ñëpp dinañ daal di dee benn par benn. Waaye nag ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima, fi mu toll nii daal dinay décider ne day jaay kër gi pour génn kër gi dem feneen. Ba tax na à chaque fois bu amee koo xamante ne nii war ngaa mën a ñëw pour jënd kër gi rek, da ngay daal di feebar. Ki ko war a jënd, boo visité kër gi ba pare, boo waree finaliser, da ngay daal di feebar, feebar bu metti. Am na ñoo xamante ni sax dañuy daal di wax naan dañuy daal di gis benn femme bu def fulaar ci biir kër gi bu rouge, daal di leen xool ci couloir bi bu ñuy visiter kër gi pour bëgg kaa jënd. Ba tax na kenn du ñemee jënd li nga xamante ne nii mooy kër gi, donte ne Ibrahima bëgg na kaa jaay. Ci loolu nag ci la seen famille bi daal di nekk ci benn pièce boo xamante ne nii fi mu toll nii nag mootuñ génn kër gi, ndax bëgg nañ kaa génn waaye mënuñu kaa génn. Daf mel da leen tëj ci kër gi. Ba tax na ndànk-ndànk rek quartier bi commencé tourner ci ñoom, dëkkandoo yi commencé leen a daw, seeni xale di commencé leen daw tamit, seeni xale ak seen ay xarit di commencé daw ki nga xamante ne nii mooy Moussa. Duñ bëgg a fowati ak moom, ndax dañu naan kii di Moussa moom du nit ku normal. Te dañuy wax naan famille Sarr ñoom rek ñooy dund ak koo xamante ne nii dafa daal di dee, donte ne suul nañ ko. Benn guddi nag mu doon taw, taw bu metti ci baraag yi. Kii di Awa daal di dégg biir yooyu noonu ci néeg bi, daal di dem ci néegu xale yi dégg biir bi. Ba tax na daal di nay commencé jël ki nga xamante ne nii mooy Ousmane di seen caat bi. Gis ko mu daal di taxaw, bët yi daal di mel ni lu buxeeku, mu daal di dox pour jëm si li nga xamante ne nii mooy buntu néeg bi, comme si que dafa am loo xamante ne nii moo koy daal di wan fan la war a dem. Ba tax na Awa commencé naa yuuxu di jéem a jàpp ki nga xamante ne nii mooy Ousmane, di ko jéem a arrêté. Waaye nag Ousmane dafa mel ni dafa daal di am benn kàttan boo xamante ne nii kenn mënu kaa gis. Ba tax na daal dina koy puus fële nale mu daanu ci suuf moom yaayam. Ci loolu nag ci la daal di leer gu mag daal di génn, ñu daal di gis ki nga xamante ne nii mooy Mareem, mu daal di taxaw ci boor couloir bi. Taw bi di taw, bët yi daal di rouge, xonq cur, di daal di mel ni luy melax. Ba tax na loxo yi daal di na koy tàllal ki nga xamante ne nii mooy xale bii di Ousmane ci seen caat bi, daal di koy wax ne que jox ma ko, man mii maa ko moom, ci kàddu goo xamante ne nii kàddu gu yéeme lool, kàddu gu doy waar lool. Ci loolu nag Ibrahima daal di daw ñëw, waaye ba mu dawee ñëw nag, ba mu bëggee laal ki nga xamante ne nii mooy doomam ji, doomam ji dafa daal di yuuxu yuuxu bu doy waar. Ba tax na daal di nay daanu ci suuf. Famille bi daal di jël ki nga xamante ne nii mooy doomam ji di Ousmane, gannaaw ba mu daanoo ci suuf, foofu la jaaree ñàkk bakkanam. Ba tax na daal nañ koy jël après nag daal di koy mujjee suul fi nga xamante ne nii mooy ci quartier bi, daal di koy mujjee teewlu. Ba tax na ñi ñëwoon ci pour jaali ka, ñoom dañuy daal di ñëw rek pour jaal si, waaye ba tey ñoom seen xel dalul, donte ne ñoo ngi ñëw pour jaal si, ndax dañ kaa ñëw jaal si, waaye dañoo daal di mel ni ku ànd ak li nga xamante ne nii mooy méfiance. Ba tax na dañuy daal di commencé di wax naan kii di Awa ak Ibrahima ñoom ñoo daal di fay li nga xamante ne nii mooy njëg gi, ndax Dafa am loo xamante ne dañ ko defoon ci seen passé bu yàgg. Ba tax na kër gi daal dinay mujjee nekk kër gu yéeme lool, kër goo xamante nii dafa daal di noppi lool. Ndax ki nga xamante ne nii mooy Aysatu di seen doom bi, moom fi mu toll nii reetaanatul. Moussa fi mu toll nii dafa muuma. Ba tax na Awa fi mu toll nii dafay daal di dund ay naqar yu metti metti, ndax li dal ay doomam yi moom xamul lan la te jaaxle na lool. Ba tax na dafay daal di wax naan Mareem bëggul woon rek suñu ay doom, waaye dafa bëggoon ñun ñëpp daal di ñuy rey, daal di ñuy sàqal pexe. Gannaaw loolu noonu nag, un an après malédiction bi daan woon, amoon na beneen malédiction bu ñëwaat nag, ndax ki nga xamante ne nii mooy seen doom bii di Aysatu, moom moo daal di réer, réer bu doy waar ci biir kër gi, ci biir lal bi. Ba tax na daal dinañuy xool fépp ci kër gi, daal di dem ci marché bi, daal di dem ci dëkkandoo yi, gisuñu dara. Xanaa benn fulaaram boo xamante ni daal na ko takk rek lañ daal di gis ci benn garabu màngo ci ginnaaw kër gi, fi nga xamante ne ni foofu la Mariam seen tante di rakk Ibrahima bëggoon di toog, mooy ci taatu mango bi. Ñu daal di fay gis fulaar gu rouge gi. Ba tax na kii di Ibrahima moom fi mu toll nii daal dinay bàyyi li nga xamante ne nii mooy dawal taxi bi, daal di dem fi nga xamante ne nii mooy ci ëtt bi, di waxtu comme dof, di wax moom kese. Parfois tamit mu daal di mel ni kuy oo ki nga xamante ne nii mooy magam ji di Mariam, te mu daal di génn àdduna, daal di koy wax ne que Mariam, jox ma samay doom, Mariam, jox ma samay doom, jox leen ma samay doom, jox ma. Waaye nag kii di Moussa moom fi mu toll nii mooy commencé di màgg, waaye ba tey mënul wax. Ba tax na moom dafay daal di tëju ci néeg bi moom kese noppi. Waaye nag sa ngoon dafay daal di fixé ci benn coin ci néeg bi rek bu ñuul kukuk ci kër gi, di daal di mel ni kuy xaw a reetaan, reetaan bu doy waar, comme si que moom dafay gis benn affaire wala dafay gis koo xamante ne nii kenn du ko gis, mu muy reetaan ak moom. Ba tax na année yi daal dinay passé, kër gi nga xamante ne nii mooy kër saareen yi daal dinay mujjee daal di yàqu. Ba tax na am na ñoo xamante ni dañuy daal di wax naan sa guddi dañuy daal di dégg benn femme boo xamante ni dafay daal di reetaan ànd ak ay xale yoo xamante ni dañuy daal di jooy. Am na ñuy sax wax naan kii di Marème moom mooy seen tante bu soxor bi, seen tante bu iñaan bi, moom moo daal di mujjee am li nga xamante ni moom la bëggoon, muy garder xale yi pour moom ci àdduna boo xamante ne nii kenn du ko gis, sori bët yi ak ñi nga xamante ne nii mooy ñii di dund. Ba tax na kii di Moussa moom fi mu toll nii daal dinay mujjee nekk benn mag, waaye ba tey mënagul wax ndax dafa daal di mel ni lu muuma. Ba tax na dafay toog ci kër gi rek, kër gi nga xamante ne nii ñëpp ko daal di daw, kër gu bon gi, daal di nekk ci lëndëm gi, di mel ni luy reetaan ak ki nga xamante ne nii mooy tàntam ji soxor si, kenn mënu kaa gis. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy tàntam ju soxor si daal dinay mujjee nekk benn jigéen boo xamante ne nii ci famille bi yépp dafa daal di mujjee nekk benn takkandeer bu ñuul kukk, même si que moom dee na bu yàgg, waaye dafa daal di nekk ci xalaatu nit ñi ak ci xelu nit ñi. Ba tax na kenn mënatu kaa fàtte donte ne dee na. Kon loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy tante Mariam, di tante bu bon bi, tante bu soxor bi, gannaaw ba ko rakkam jii di Ibrahima daal di héberger ci këram, daal di koy defal lépp, moom nag mu daal di mujjee def lu bon ay doomam. Ba tax na ñoom seen kër foofu la jaaree daal di nekk ci ay jafe-jafe ba ñëpp daal di mujjee nax saay, daal di mujjee réer. Histoire bi nag ku nekk war na ci mën a jël ay jàngat yu baax a baax a baax, ndax ki nga xamante ne nii mooy Mariam, li mu def rakkam ji ndax soxor rek ak iñaan, Ak ñàkk am li nga xamante ne nii mooy gëm Yàlla. Moom am na plus de 40 ans, waaye ba tey mënul am jëkkër, mënul am doom. Mu daal di soxoree ki nga xamante ne nii mooy rakkam ji, daal di koy jaaralee ci ay doomam. Loolu nag war nañ si mën a jël ak jàngat yu baax a baax a baax. Histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.